Conseil des ministres bi loolee nag mel ni dafay firndee ne kon fast track ba nga xam ne moo tax ñu dindi fii poste premier ministre bi la ca gouvernement bi doon xaar kon mujjuta antu. Njàngat li ak Simon Pierre Faye.
Su premier ministre war a dellu si, président de la République nee na lu yomb la, ndax dañoo war a méngale yorinu nguur gi di pouvoir exécutif ak fi réew mi tollu, rawatina ci wàllu koom ak ni ñu war a taxawoo askan wi. Kon ne faaw ñu xoolaat diggante ñi yor nguur gi di dogal ak ñi yor charte réew mi di pouvoir exécutif, ñu koy méngale ak Assemblée nationale. Te Assemblée nationale boobee faaw sax ñu indiwaat responsabilité bi gouvernement bi am ci kanamam ak màkkaama bi président de la République war a am bu soxlaa tas Assemblée nationale boobee. Communiqué bu conseil des ministres bu àllarba ji di ñu ko xamal. Conseil des ministres sax adopté projet de loi bi nga xam ne moo war a soppiwaat constitution bi ba poste premier ministre mën a ñëwaat. Ñuy fàttaliku rek ne 2 fan ginnaaw bi mu giñee ci bopp réew mi ba muy tàmbaliwaat ñaareelu mandaam ci 2 fan ci weeru avril, Macky Sall bettoon na ñëpp ba mu waxee ne yéeneem mooy jële fi poste premier ministre. Assemblée nationale woote ko 4 fan ci weeru mai atum 2019. Loi constitutionnelle bi fi jële poste premier ministre, ñu promulgué ko 14 fan ba léegi ci weeru mai. Jamono di dox, Sénégal di traversé ay situation. Coppite bi ñu jàppoon ne moo waroon a tax ba liggéey gouvernement bi gën a bar, ñu tuddee woon ko fast track, mujjee jur ay jafe-jafe, muy lu ñu bëri gisoon. Mu mel ni nag Macky Sall, li ñu bëri jàppoon ne erreur la, nangu na ko léegi.
Njiitu réew mi bu demee ba andiwaat poste premier ministre bi, dafa fekk ne kon rek ay jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci wàllu politique moom moo tax mu bëgg a def lu ni mel. Du samay kàddu, Abdou Khadre Sanogo xelam dafa màcc jëm ci wàllu politique mooy ni xamle ne nag jamono ji njiitu réew mi dafa mel ni kon tama bor bu ne la ñu koy uppee wala sax la ñu koy tëggee. Looloo sabab nag ngir nag yenneeku yenn ci ay problème, faw mu andiwaat poste premier ministre bi ngir mu jàppale ko si lu nu mel. Waxtaan lu mu sekkaat nang ko Bakayoko.
Naka laa mën a dellusiwaatee ci loo xam ne maa ko soppil sama bopp? Day mel ni xaw ma lu may def. Noonee la njiitu réew mi tonte woon 31 fan ci weeru décembre bi weesu, bi ñu koy laaj ci dellusiwaatu poste premier ministre bi nga xam ne Assemblée nationale moo ko fi dindi woon 4 fan ci weeru mai 2019. Njiitu réew mi bi mu fiy jëlee poste premier ministre bi, li mu bëggoon mooy mbir yi gën a gaaw, jaarale ko ci wàññi procédure yi, muy loo xam ne mëneesu woon a jaar lu dul dindi fi poste premier ministre, gën a dooleel secrétaire général bu présidence. Waaye mel na ni tey ji deltu ginnaaw bu rëy la ñu nemmeeku. Moom Macky Sall mi fi jëlee woon poste premier ministre fas yéene soppi doxalin. Mu mel ni kon fast track bi mu doon xaar gisu ko, waral ba njiitu réew mi nga xam ne ñu ngi koy song fu ne di làqatuwaat ci premier ministre bi mu fi fas yéene dellu si, bu ñu doyloo analyse politique bi di Abdou Khadre Sanogo. Waaye ci beneen jàngat, njiitu réew ci bëgg-bëgg bi ñu ne daf ko am ci ñetteelu candidature ci élection présidentielle yu 2024, dellu ginnaaw la am déet, des na ci xam dara fii ak jëmmi jamono. Waaye lii mbir tey mbir mooy ne dogal bi ñu jël ci indiwaat poste premier ministre, mën nañ cee gisee ne njiitu réew mi daa mel ni kuy préparé ki koy wuutu ci élection présidentielle yu 2024 yi, ndax poste premier ministre bi ñuy delloo si jamono ji nga xam ne 2 at moo dox ci diggante ak 2024, mën naa tax ne kay toog ci siis bi, bu dee ne moom la ñuy waajal ngir wuutu njiitu réew mi, dina am 2 at ngir mën a defaru fii ak boobu. Waaye lii yëpp ay njortu képp la.
Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar moo di ndax xam ngeen ne kon jigéen ñi nga xam ne ñuy teg fitna, xayma na leen si lu jigéen 3000. Loole waa boutique de droit ñoo def xayma li diggante janvier jàpp rek juin bu atum 2021. Mu di lu tiital nag Soham Wardini di maire bu Dakar, candidat samp nëndëm ngir toogaat ci jal bi. Moom dafa gis ne ci loolee sax bokk na ci la mu nam taxawal, boole ko ci ay bilan am, ndax jot na caa xeex ba noppi fës ne na kantanal lu ni mel, rawatina jamono ji nga xam ne moom rek mooy candidat jàkkaarloo ay góor yu bari yu nga xam ne ñu ngay jéem a defanteex moom. Ñu ànd seex ay kàddoom moom ak Ndeye Dime Ndaw.
Loolu moom lu ñuy condamné la. Lii ñuy def jigéen ñi, di leen di sàkku ba léegi léegi sax di am ñu ciy faatu, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ ko mus di donner sa ville de Dakar. Te lu bees li ñu def ci cabinet Dakar mooy conseillère en genre boo xam ne day toppatoo mbirum jigéen ñi, di toppatoo itam mbirum xale yi. Ci loolu sax la ville de Dakar programmé benn maison de la femme boo xam ne Patte d'Oie lañ ko njëkkoon bëgg a def, waaye xaw na yéex. Ñu ngi seet ba léegi ndax day nekk Patte d'Oie wala dañ koy yóbbu Parcelle. Donc maison de la femme boobu, buñ ko tabaxee, ah, danañ mën di jàppale jigéen ñi nga xam ne ci situation yooyu la ñu nekk. Di wax ne leadership aussi ñu ngi ciy liggéey bu baax, parce que xalaat nañu dem ci lycée yi former xale yu jigéen ñi en leadership féminin.
Ñu desandi ak soo xam wax di ni caisse d'avance ba nga xam ne moo taxoon kii di Khalifa Sall ñàkk ndombal tànkam ca mairie ba ba noppi ñàkk ndombal tànkam ca Assemblée nationale. Loolee nee na moom nag caisse d'avance googee de moonte mu ngi koy jëfandikoo, waaye nag dafa fekkoon ne kon jamono jooje dañ doon xeex coronavirus gi, te nag mboolem lu ay këyit mu laaj kon rek mu justifier dépense yu ni mel yor na ko. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey ak Ndeye Dime Ndaw.
Xam nga, caisse d'avance, nit ñi moom buuju jàmm te fuñ la mën a sonalee rek Waxuma ko ci mbedd bi de, conseil municipal la. Benn sama benn ndaat na ko jóg ne ma: yow dangaa jël ci caisse d'avance bi, da nga cee jënd ceeb. Xam nga kooku mi ngi bëgg a indiwaat la xewoon, la ñu naan ci tubaab remuer le couteau dans la plaie. Ñëw ñëw di wax waxu caisse d'avance. Caisse d'avance bi rubrique dépenses diverses la, dañ koy voté, conseil municipal bi moo koy voté, autorisé maire bi mu utiliser ko. Ba nga xamee ne Covid bi ñëw na, président de la République daf génne benn décret ne na ngeen réaménager seen budget yi ndax ngeen mun a def dépense yi ñu war a def yëpp. État bi jënd na fi ceeb. Ah, man lu tax duma jënd ceeb jox population yi? Lu tax duma dimbale hôpitaux yi, jëndal leen ay produits? Lu tax duma jënd ay machine ay yii pour équiper ay respirateur ak yooyu yëpp? Mais loolu laa def.
Campagne um njaayum gerte gi la ñuy waxtaanee. Xam ngeen ne kon door nañu ko, kilo bi 50 la. Loolee neexul benn yoon yenn ci ay producteurs yu nekk ca Mbàkke. Ñu ngay sàkku ci baykat yi ñu bañ a jaay seen gerte, nañu ko téye ba gis kon lu dal seen xel. Ñu ànd Seex Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Campagne bi ñu door ci njaayum gerte mi ak déggoo amu ci diggante kilifa yi ak baykat yi.
État bi ni mu def sax daf ñoo koñe. Ni mu ñu koñe mooy dafa bloqué chinois yi. Chinois yi jënduñu. Fixé prix léegi nag bëgg a jënd gerte gi ci 50 dërëm. Te ñun ñi ngi jëndee woon gerte gi, kenn ku ci nekk yaa ngi ko jëndee woon kilo gerte 900 francs. Normalement gerte gi war nañ ko mën a jaay 400 francs au moins.
Noonu muy joxoñ baaraamu tuuma kilifa yi ne luy njiik ñooy njàkk.
Bu ñu ko jaayoon 400 sax duñ si génn. Waaw, te boo xoolee chinois yi koy jënd, ñoom pare nañ pour jëndee ko sax 600 francs. Mais nañ ñu dimbale, bàyyi ñun ñu jaay ko ñeneen. Mu Jaañ Fada ñëw ànd ak waa Señaan bëgg a toroxal baykat yi. Am na loo xam ne moom doomu baadoola la, moom bu Jaañ Fada am na moom am na loo xam ne warut wërta sax nangu loolu, parce que moom ci àll bi la dëkk. Lii nag duñ ci bañ dara. Man moom sama gerte du ma ko jaay.
Ca di woo bépp baykat mu tëye gerteem bañ koo jaay.
Am na ñoo xam ne actuellement ni amuñu lu ñu lekk, fokk ñu wanteer seen gerte, fokk ñu dem jaay seen gerte pour am ci lu ñu lekk. Waaye ku am lenn loo jàpp, bloqué leen gerte gi ngeen teeku, lànk leen. Baykat dañoo war a lànk, waaw, parce que nawet bi ren état bi defuluñu tus, dara defuluñu ko.
Ñu bawoo Mbàkke dem sa Mbuur, foofee wàllu dem beex dikk bi soo mayul kon gàllankoor dana sa am. Ña ko xam le moo di waa cadre unitaire des transporteurs routiers. Nee nañu nag loolee la ko waral moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel, yenn ci ay coppite bokk na ca. Nañu waxee ne rek ngir nga am permis nekk apprenti faw nga am 30 at. Loolee metti na leen lool, waaye it renouvellement parc automobile bi, oto yi màgg diñ ci bëgg a jële andi fii yu yees yi, tracasserie, maanaam jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci tali bi, seen koppar bañ leen di noggatu ci tali bi, loolee dañu bëgg mu dakk. Loolee nag waa cadre ba ñoo doon amal ak doxantu sensibiliser seen i naataango yu nekk sa Mbuur, di leen xamal ne kon seen grève boobee nam nañu ko door benn fan ci weeru décembre. Papa Mamadou Ndiaye yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Ñun duñu ay saboteur, ñun duñu ay saboteur, mais ñun à l'heure actuelle le transport de manière générale ci Sénégal, il est mort complètement à cause un manque d'organisation et état bi nga xamante ni nii considéré wul transport au Sénégal. Pourquoi? Parce que li tax ma ni état considéré wu ko mooy tey li nekk ci tracasserie routière. Sunu président taxaw na fii ci télé bi, ñépp di ko dégg, mu ni moom gis na li xew ci tali bi.
Ñeneen ñu ne ma banque seen yoxo moo di ñi nekk ci wàllum njàng mi, rawatina daara yu digg doomu yi. Cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire nee nañu nag dakkalum jàng bu 9 waxtu jotee lay doon, maanaam débrayage mardi bii ñu dëgmal, toftal ci grève générale, kenn du dem l'école benn fan ci weeru décembre. CUSEMS, kuréel gu ëmb kon jàngalekat yi nekk si daara yu digg doomu yi, seen bëgg-bëgg moo di jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci l'école bi, ñuy daal di koy saafara sena mu gën a gaawee. Dàqu ñu benn yoon nag mboolem évaluation bu nga xam ne ñu ngi koy amal, ñu daal di koy boycotté. Abdoulaye Ndoye dafa jokkoo Ndeye Khady Diouf si téléphone.
Boo jëlee tey payoor yi yamale amul, loolu lu muy indi démotivation. Moo tax tey jàngalekat yi bëri ñu ngi jógee ci njàng mi di dem, moo am ay déficit yu rëy. Gis nañu abri provisoire yi ay junni junni moo ci am, classe yi lim yi dafa jéggi dayoo. Gis nañu tam école yu bëri amul gaanuwaay. Gis nañu tamit ni sécurité amul ci école yi. Résultat examen yi baaxul parce que chaque année dinañ am 65 % d'échec. Yeneen poñ yi tey, les mises en position des stages, ay junni junni jàngalekat ñu ngi toog at bu ne ñi grève pour mise en position des stages. Le mardi 30 novembre 2021 ñu def débrayage à 10 heures sur l'étendue du territoire national. Mercredi 1er décembre ñu def grève totale ba pare boycotter toutes les évaluations.
Dañuy doxantu bi yoon sa Parcelles Assainies. Foofee de xam ngeen ne kon askan wa tey ji dañuy wàcc woon sa mbedd ma doon sa ñaxtu. La ñuy ñaxtu moo di qualité ndox ma. Nee na ndox ma dafa am xet, ñu jëfandikoo ko wóorul benn yoon, te nee nañ nag waa Sen'Eau ñoo leen jox ndox moomee. Mat naa léegi benn at ñuy dund lu ni mel. Amadou Mbaye dëkk sa gox ba sa HLM Grand Médine jokkoon na seex Pape Mantambu ci téléphone.
Population Parcelles Assainies bi, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund par rapport ak ndox mi, romb nañu épisode ndox yi manqué. Fi mu toll ñu ngi ci épisode qualité ndox boo xamante ni kenn xamul fu mu bàyyeekoo. Déjà couleur bi, mais également xet bi mu àndal, ba pare ndox bi di fuur teg ci. Muy benn situation boo xamante ni du lu bees, parce que am nañ fi ay vidéo yoo xamante ni 2020 lay daté. Sen'Eau ci boppam def nañ benn communiqué pour wax ne dafa am beneen entreprise boo xamante ni ñoom ñoo waral situation bi. May wax fii ne ñun sunu xaalis fayuñu ko beneen entreprise boobu ñoom ñuy tudd. Ñun sunu xaalis Sen'Eau lañ koy jox. Donc ñoom ñoo am pour ñu jox ñu qualité ndox boo xamante ni moom la ñuy séntu ci ñoom. Am na jamono joo xamante ni ndox mi suuf la daan àndal, yàqal ñu lu bëri ci sunu ay ménage.
Ñu àddu jëmale ci la waral kon coow loolee. Bu ñu sukkandikoo ci waa Sen'Eau, nee nañu nag loolee la ko andi du lenn lu dul ab entreprise bu nga xam ne dafa yëngu ci wàllu travaux publics moo doon amal ay liggéey, daal di nag am la mu yàq si njeextalu ay bés bi ci réseau bi. Looloo sabab nag ndox mi am la carax, qualité ba kon desup yëngal foofee sa Parcelles Assainies. Waaye nag seen équipe def nañu si ay jéego ba jamono ji sax fuite ba jot nañu ko rek réparé ba noppi, jël nañu huissier ngir nag mu def constat bi. Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Soo xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge vite fait. 24 heures yéene kaay ne ma moo taxit Sall ngaari lam tooro moom président Macky Sall dellu na fa mu jóge woon ca double exécutif bala. Le Quotidien ne président Macky Sall kay deltu na ginnaaw, wax waxeet la daal di def, ndax moo ni fi woon daal dinay bàyyi poste premier ministre. Tribune yéene kaay ne ma Macky Sall ko waxoon defu ko, ndax del si waatal na poste premier ministre boobee. Critique yéene kaay ne ko en urgence nag, déggoo ma de, président Macky Sall en urgence lay andiwaatee poste premier ministre boobee. Laas yéene kaay ne ko en mode fast track day la président Macky Sall bëgg andiwaatee poste premier ministre bi. Tribune yéene kaay ne ko déet, fast track ba kay moo doxul. Moom président Macky Sall ngaari lam tooro la mu yaakaaroon la amul, la mu foogoo nit gisu ko. Moo taxit boo xamul fa nga jëm, dellu fa nga jóge rek. 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne président kay dafa xam ne nag daraam doxul, dara yënguwul ci réewum Sénégal. Dossiers sociaux yi ak politique yi ak wàllu koom ak judiciaire lépp a ngi jabaa jolle ci réew mi, yënguwul. Dem na ba siisam bi moom président Macky Sall ma ngay yëngu, image am nag di tàmbalee yàqu. Nga xam ne nag fii ak 2024 ay élection bu nu génn dugg ca beneen ca la ñuy ne. Président Macky Sall faaw mu defaraat toogaayam, waaye tam xar kanam gi mu neex lool sénégalais yi. Laas ne ma déggoo ma de, poste premier ministre bi la ñuy andiwaat en mode fast track. Le Témoin yéene kaay ne ko la Tribune wax laay wax, fast track ba moo échoué, ndax nag ba mu koy supprimer moom président Macky Sall dafa ni woon rythme bi réew mi di doxee loolee la bëgg gaawantu. Bu ko andiwaatee nag dafa mel ni waaxu waacang réew mi laajub dàmp laataa ndigg la baaxaat mu tàmbali doxaat. L'évidence yéene kaay daal di ne ma moo supprimer woon moo andiwaat la mu bàyyi woon di poste premier ministre. Lii la président Macky Sall andiwaat. Réew mi quotidien daal di may xamal ne tel si waatu gannaaw gii am na lu ko waral de. L'Enquête yéene kaay ne ko bu leen ci dindi nag pression réel politique bi, ndax nag dëgg neexul na mu dindee poste premier ministre bi baaxul woon ci moom, te président Macky Sall xam na ni lii gënul ci moom. 2 at ak xaaj gannaaw Mahammed Boun Abdallah Dionne ba mu bàyyee boobule poste, projet yu rëy yi ñu fi tegoon dara doxu ci. Xoolal ma TER beeg BRT bi, gas nañu réew mi ba ñu mel ni dëkkub kaña, dara yeggu fi. Te it président Macky Sall dafa taxaw suñu kanam rek, lu waay yor jor ko ko amatul na ku ko dékkul. L'Enquête ko di ne ma ba tey laaj ba samp mooy kan mooy doon premier ministre bu bees bi. L'Observateur yéene kaay xamal ne président Macky Sall kay la mu waxoon ne lépp day wëlbatikuwaat ci man, maay doon buur di bummi di dogal ak di jëfee la ma neex, deltu na ca ginnaaw de. Yéene kaay bi ne ma nag démb daal dinañ koy annoncé ci anam wu gàtt daal ne premier ministre day daal di dellusiwaat. Yéene kaay bi ne ma dëgg-dëgg poste premier ministre bii mu dindi xam na ni mi ngi doon gàntal seenug liggéey. Ku nekkoon ca combaxtal ga ca bopp ba di coordonné liggéey ba manqué woon na lool. Waaye président Macky Sall ba nga xam ni moo bëggoon defal boppam lépp it amatul temps, nekk président Union africaine ak agenda bu chargé, war a it coordonné lépp mënta nekk ci président bi. Laaj ba samp te L'Observateur samp ko am solo lool mooy ban incidence lay am ci élection locale yi. Te ay meeru ñëng mi ngi xam le ni Assemblée nationale dina yomb lool ci ñoom ngir.
Ngir ñu étudier projet bi. En tout cas, Ismaïla Madior Fall mi ngi xam le ni mënta ñàkk nag ñu seyal gouvernement gii daal di tabaat gu yees. Sud Quotidien ne coow li da ngeen koo yëgul de. Président Macky Sall day daal dinay armé wu kurpañ ba daal dina koy dankaat de ci wan kanam la jëm. Xam jéem naa expliquer ay ministre am daal lu waral dogal bi moom président Macky Sall ci Vox Populi. Guy Marius Sagna ci yéen kaay bi xamal kon yow président Macky Sall, sa gaal gi ci boppam moo kaaya, xamul fu mu jëm fi mu toll nii. Fa nga jëm ak sénégalais, yow président Macky Sall ci boppam da nga koo xamatul. Président Macky Sall andiwaat na poste premier ministre, dina andi ay gàllankoor ci élection locale yi am déet? Tribune yéen kaay ne ma Bougane Gueye Dany day ma nga ca mairie bu Ndakaaru. Gëm sa bopp daal dina ñuy nag yóbbu xeex ba, yóbbu it ab recours ci ëttu attekaay bu kawe ba. Bougane nag fas yéene yootu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Yéene kaay bi la Tribune ba tey di ma xamal ne Abdoulaye Wade day ma nga ca tànku gor Macky Sall. Ay ndaje nag yu sennul fenn ma ngay am ca Versailles. Ñii xool nag yan feem la ñu fas yéene amal ngir élection locale yi mën a am, waaye ñoom it ñu am ci ndam. Waaye tam la ñu bëgg def faat Karim Meïssa Wade ba dootul delsi ci réew mi, bokk ci langue politique gi, nan la ñuy def ba contourner ko? Wax jàngoo L'Observateur ne ma ñay dox jàmm ci réewum Sénégal day daje nañu ak coalition bii di Wallu, waaye tam xamle na ni seen xel dal na ci. Sud Quotidien ne ma waaye Ousmane Sonko day fa mu taxawoon jógu ja, nee na charte non violence bi duma ko xaatim tey, duma ko xaatim ëllëg. Vox Populi ne ma Ousmane Sonko koy mer ba futtu la def. Ousmane Sonko nee na dañu koo bëggoon faat bu ñu seetaanoon bakkan ba kay. Grand Place daal di xamle ni Ousmane Sonko kay woona waa CUDIS ñooñee di dox jàmm, ne leen seet leen boobaak léegi métit yi nga xam ne Macky Sall teg na ma ko te man musuma xàcc jëmale ci kanamam. Macky Sall mooy président bi gën a violent bu Sénégal xam boobaak léegi. Comploté nañ ci man mars 2021, mbir ma nag daal di xëpp seenu kaw ci février ak mars. Ay char de combat moo waroon sama kër mel ni kuy surveiller Hitler. 25 juin 2021 ñu attaqué ma ci Assemblée nationale, man Ousmane Sonko. Tey jii nag ñu bëgg ñëw ne man maay nituk ay gi, duma ko nangu. Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay ne imaam yi nañu wax Macky Sall dëgg, lu ko may ñu bàyyi ñu rek leen suñu bopp suñu ay problème. Laas ne ma problème yaa nga ca ASER de. Gaa yi nee nañ kan mooy protéger Baba Diallo? Dakar Times mel ni ku sampub laaj Alassane Diallo mi yi kan moo ko protégé? Ndax nag retraité na yàgg na, ba tey ma nga fa. ICS yoreel nguurug Sénégal 120 milliards. Le Quotidien ne ma Kabirou Mbodj day mi ngi ci guddi gu bër setagul. 6 weeru kaso yu muy tëdd lañ ko daal di daan ak 5 milliards yoo xam ni dina ko fay associé am yowoon. Le te mooy yéen kaay xamal ma ni ca poste finance it ña ngay jaabaa jolleel alalu askan wi. Lu ëpp 1 milliard ci suñuy koppar lañ fa détourné. L'Observateur ne ma tey laa lay xibaar loo umpale woon de. Am na drogue boo xam ni drogue violeur lañ ko daal di dippee. Mën nañ ko def sab kaas jox la nga naan, doo yëg doo tin, da ngay mel ni ku faatu. Tribune yéen kaay daal di koy xamal ne lu toll ci 200 ci plainte ñoom soxna yi daal di nañ koy def démb jagleel.